Ndax benn histoire mën na doy pour jënd benn tiers ci dundu nit ki? Tey nag Shahrazad mi ngi tolloo nag buur bi tolluwaay yu jafe, moment yu difficile, nga xam ni jinne bi mi ngi yëkkati jaaseem fas yéene dagg bopp commerçant bi. Waaye nag kenn ci ñett paaya daa di avancé ak kéwélam pour waxaale jinne bi, ne ko: "Dama laa bëgg a nettali histoire bu gën a doy waar ci bépp histoire boo mës a dégg. Ma bëgg laa nettali kéwél bii naka la soppi ko doon kéwél gannaaw ba nga xamee ni nit la woon." Léegi nag paa bi mi ngi commencé di nettali jinne bi: "Xamal yow buur jinne yi ci ne kéwél bii ma àndal sama jabar la woon te sama cousine la woon. Ma dund ak moom diiru 30 ans gannaaw ba ma ko takkee, waaye nag amuñu benn doom. Loolu waral ma takk beneen xale bu jigéen, kooku daal dina ma jural doom ju rafet. Waaye nag sama jabar te muy kéwél bii ma àndal, fiiraange dong yóbbu ko ci mu jàngi njabar. Mu bàyyi ba ma dem tukki, tukki boo xam ni tukki bu yàgg la, mu daal di profité ci occasion boobu daal di leen di njabar ñoom ñaar ñépp. Sama doom ji mu jabar ko mu doon ab sëll nag bu ndaw, yaayam moom mu jabar ko mi ab nag wu jigéen. Mu boole leen jël ñoom ñaar ñépp teg ci loxo sàmm bi. Ba ma jógee ci tukki bi, mu xamal ma ni sama jabar ji kat dafa dee ci sama gannaaw, waaye doomam ja moom dafa daw génn kër gi dem fu kenn xamul. Bañ demee ba événement Tabaski, ma daldi ko wax na ma àndil nag boo xam ni dama ko bëgg a rey ngir yaatal. Mu daldi ma indil sama jabar ji nga xamee ni moom la njabaroon. Ba ma demee ba nga xamee ni dara desul lu dul rey ko, nag wi mi ngi jooy ay jooy yu mettee metti. Loolu waral mënuma koo rey, ma bàyyi ko. Waaye bàyyiwul, mu dem indil ma beneen nag bu ndaw. Nag bi nag la ma gis commencé di jooy moom it jooy yu metti, jël bopp bi di ko raay samay tànk. Loolu laal sama xol ba tax nanguwuma koo rey. Waaye nag bañ demee ba ci mujj ga, sàmm bi moo ñëw ci man, leeral ma, wax ma li am ba ma xam dëgg-dëgg li xew lan la. Man it ci laa dem ci benn xale bu jigéen boo xam ni ku Yàlla may la ci wàllu njabar. Moom moo ma yàqal njabar ji sama doom, mu wëlbatiku dal ci kaw sama jabar ji nga xamee ni fiiraange dong ko taxoon a def lu mu def. Looloo waral nga gis ko mu nekk kéwél nii ànd ak man." Jinne bi daldi na yéemu loolu ci li nga xamee ni moom la ko góor gi nettali. Mu ne ko: "Waaw, lii de doy na waar. Kon ci kaw loolu may naa la benn ceeru dundam." Beneen paa bu ñaareel bi moom it mu ne jinne ji: "Man it dinaa la nettali sama histoire ak ñaari xaj yu ñuul yi ma àndal. Bu dee ni gis nga ni histoire bi moo gën a doy waar histoire buñ la njëkk a nettali léegi, est-ce que kon dinga ma may deuxième tiers ci dundam?" Foofu nag la Shahrazad ne tekk, ne buur bi: "Comme bëccëg dab nañu, li des bu guddiwaateeg jàmm ñu mën koo àggali."